Sawaay mu ngi fa doon damm xadis yi, xadis yi mu wax yépp da ko damm. Te aussi tamit source yi mu doon joxe nekkul source ay xadis. Ki mu doon wax ay Xatib al Baghdadi sax mënu ko wax, ay katib lay wax, ay nangam ak nangam lay wax.
Ah, katib moom olof bu yàqu la, mais xatib la ñuy wax.
Xatib al Baghdadi yooyu yëpp moom mu
Mais est-ce que moom nga foog ne ñeme na ngeen débat ci luxatul arabia bu ngeen wax wolof?
Non, man maag moom duñu morom ci luxatul arabia, wax dëgg Yàlla duñu morom man ak moom. Même fiqhu bi, masala bii laa la wax de, duuma ci morom ak moom.
Ma ne ndaanaan du benn.
Dafa fekk ne lenn la moom mooy te su fekkente ne wax na ne ci ngirum imam Malik doo ci fekk fenn fuñ ko bindee, su boobaa man loolu noonu dinaa ko indil ay texte yu wóor yu leer yoo xam ne day wane ne ci Malik la jógee.
Te muy dëgg.
Yoo xam ne dama koy bind fu ma ko jëlee, ma wax ko paas bi, wax ko lépp, indil ko honnêteté intellectuelle. Mais aussi moom li nga xam ne moom la wax ci wàllu Abbas, ci wàllu kii bi, hadis bi mu mujjee.
Dëgg la. Non, Heaven, bul ma jëlal oustaz Assane Touré, soxlawu ma ko suma débat.
Xoolal.
Ah.
Sëñ Assane.
Waaw.
Xoolal sëñ Ahmed.
Waaw.
Sëñ Assane, hadis bi nga xam
Non, benn waay la, Heaven ku seytaane la moo ko fi indi. Man soxlawu ma fi Assane Touré tey, bu ko fi kenn indi.
D'accord, léegi hadis yi nga xam ne moom la wax yépp da ko indi la texte bi, wax la fi mu jógee, fi mu kii. Mais hadis bi nga xam ne moom la wax ne Omar dafa wax ne bu ñu jëfandikoo hadisu talaax bi nga xam ne moom la defoon, hadis boobu indiwu ko. Da ko nettali rek mais indiwu ko.
Non, du ko mën a indi parce que hadis boobu leeru ko.
Indiwu ko, bu ko nettali mais indiwu ko. Kon loolu moo day wane ne sa waay mooy loolu.
Moom moo wax lu ko neex rek.
Xam nga man ñëwuma fii pour tari ay hadis, ndax sànq ba léegi la plupart li may tari ay aaya la, mais hadis du ma ko tari.
Ba pare man mi la invité, maa la wax ne soxlawuma dalil lu bëri parce que ñun naan tey jànguñ, ñun suñ jàng soriwul, soxlawuñ mel ni ku nekk école. Xam nga, waxtaan ci mbooloo dafa am, waxtaan pour jàngale am. Mais Massi Assane gi nga xam ne amul xam-xam, ñoom dañuy indi téere yi ratatata, jël temps bi, nit ñi sax duñu comprendre. Maanaam Assane li mu doon wax kenn xamu ko. Yow li nga doon wax moo leer, ñun yow leen xam li ngay wax, noonu li muy wax dara dañ ci xamul.
Xoolal, xoolal, xoolal sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, xoolal, nekkul damay wax pour justifier wu. Wallahi azimi, même jotaay bi su ma ko waajoon, sa waay du yéeg ak man ci kii bi, wax dëgg Yàlla. Yow xam
Non, man maa leen di sëfal, man maa leen di sëfal bés boo xam ne.
Tànnal ma bés, tànnal bés laa la wax tem que moom nangul ne man dina ma nangul jotaay bi. Man dinaa la wax na nga tànn bés ci biir semaine bi, tànnal ma bés ci biir semaine bi.
Non, man maay tànn bés bu ma neex, dinaa ci waxtaan ba mu arrangé, ma tànn thème yi ñu waxtaanee ko. Ba pare Assane dafa mën a intimider nit, bu ko faale, nii lay def rek moom Mais yow Assane ci boppam dafa wax a wax ba dëggal la.
Waaw.
Mais boobu yaa ngi def yëfi étudiant yi, bàyyi ko. Assane moo ne Seydina Omar def na ko, mu ne Omar a ko bàyyi. Léegi yow bu fekkee ne masala, xam nga ngiru Imam Malik am na ñuy julli yoon, am ñuy aj. Kii mu ne Imam Malik la gis mu def ko, dafa tax mu xaraam. Tiwaawoon du dañuy wàccee seen loxo, lew na di wàccee, Touba di wàccee, Medina Baye di def, dafa tax julli baaxul. Léegi Omar a ko daan def, yow fa nga jàpp am nga ndam, danga ko gañee. Su ma doon yow du ma sonn ci masala boobu parce que moom moo daane boppam.
Non. Non, xam nga lan moo metti, sëñ Assane?
Assane moo wax ba daane boppam.
Xam nga lan moo metti? Lenn rek moo metti. Mooy xadis, xam nga pour nga dajji ko, il faut nga téye ne diw sàngam moo jam diw, diw sàngam moo jam diw. Loolu noonu nag laa wax ne fii nii aw ma fi dara lu mu téye lu may mën a wax ne diw sàngam moo jam xadis.
Taalal sa caméra bi, ñu may la 2 minutes nga wàcc, s'il te plaît.
Mais xadis yi yëpp yi nga xam ne wax nag boroom xam-xam yi wax nañu ci, man gis naa ci leen ci wax.
Ah ok, lan nga bëgg a wax Assane te mu gaaw, une minute lenam dañuy ñëw tàggatoo, s'il te plaît.
Mooy ñiy déglu ñëpp ñi ngi déglu Oustaz Moderne booba léegi ñi ngi jàkkaarloo, mënoo indi dalil te doo ko mës a indi. Wax naa la, may naa la jotaay boobu ak mbooloo mi yëpp ak may dégg. Ku ma mës a woo débat, man ñi ma débat ñi woowu ma ci kenn, ñoom ñëpp a ma woo, ma nangu.
D'accord.
Musuma défier kenn, damay défier ne kenn du ko dindi, waaye ku ma défier ne kaay ma dindi ko, ma defal la ko, te boo ñëwee doo ci jëlee jàmm. Muy benn.
D'accord, man pare naa, nangu naa def
Ñaareel ba, léegi may naa la débat boobu, waaye bàyyil te nga tëj sa gémmiñ dem préparer te bañ a ñagasal lenn. Alpha Ba sànq yaa ngi défendre tasawuf, man ma défendre tasawuf, duma Alpha Ba, nga taxaw ne Alpha Ba duma, kon naa fekk nga, parce que mënoo nekk ak sa nit taxaw naan li mu wax du noonu.
Non, naa fekk c'est trop. Tu utilises pas les mots naa fekk, c'est trop quand même.
Non, léegi baaxul. Léegi beneen ba jox naa ko rendez-vous nag, ma daaneele foofu, man doyal naa. Mooy jox naa rendez-vous àddina yëpp ñiy seetaan live. Su ngeen gisu, su ma nanguwul débat boobu, Lu ma leen waxati bu leen ko gëm. Pare naa pour débat ak moom. Cheikh Ahmed, d'accord naa nga indi ñeenti nit ak moom ak ci man kenn.
Non, man kese la, man kese.
Non.
Waaye yow kese.
Assane.
Jàppal bés, jàppal bés. Cheikh Ahmed, laaj ko bés bu ko arrangé.
Assane, allo, oustaz moderne, xaar xaar.
Man pare naa.
Assane, man dinaa wax ak moderne. Bés bu ko arrangé, man 7 heures rek lay laaj. Yaa ngi dégg? Soo bëggee, xam nga kañ leen koy def? Ajjuma 7 heures.
Pare naa.
7 heures nga ñëw toog fii, oustaz moderne toog, ñu indi ay masala, ngeen di ci waxtaan. Masala yi nag, bu subaa leen koy décider, ku nekk dem gëstu ji. Yéen ñett ñëpp, yow ci téléphone bi, man ci téléphone, ñu xam ne 5 point yii la ñuy waxtaan wala 10 point yii.
Man gëstu ji.
Yéen ñëpp ngeen gëstu ji, ngeen ñëw, ku si nekk am moom 10 minutes lay am, yow 5 minutes.
Non.
D'accord.
Non, moom na jël lii gën a moom day lim ay hadis.
Man moom d'accord naa parce que bu la neexee bu la neexee bu la neexee yow laaj ko moom bés bi ko arrangé.
Na jël li gën a bari, wax dëgg.
Man gëstu jiw ma lépp jël naa ko.
Non, Non, vendredi.
Aljuma bi mu wax arrangé na ma.
Vendredi.
Aljuma bi mu wax arrangé na ma.
Waaw, d'accord. Léegi vendredi.
Non, vendredi 8 heures, ndax nit ñi mën a dem xadara 8 heures ci guddi.
Non, adara 8 heures ci suba teel.
Non, xam nga 7 heures ci ngoon la, gars yi dañuy dem xadara. Den Den ci yokk benn waxtu, muy 20 heures heure Sénégal, 21 heures la wala 22 heures foofu Paris.
Man damay def adara.
Waaw, oustaz
Waaw, une heure de temps lañ la woon.
22 heures moo fi jot, 22 heures, 23 heures moins presque.
Waaw, léegi 20 heures heure Sénégal la au lieu de 19 heures, ñu toog live fu 3 heures de temps la. Oustaz moderne 10 minutes, oustaz Assane 4 minutes 50 secondes.
Non.
Nangu naa, nangu naa.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Léegi nag xoolal, su paree nañ ko teg na le.
Déedéet, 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 déedéet.
Léegi nag ñëpp d'accord nañ. Man joxe naa sama kàddu, d'accord naa.
Ajjuma.
Man deew ma fenn.
8 heures.
Man waaw, voilà. Léegi nag su paree, ñaan naa la ko nag, sama condition benn laa teg man. Nañ ko teg ci alxuraan ak sunna. Bëgguma ñi dajee fi ñu naan may ma ba ma xool ko, tiimu ma ko moo tax.
Non.
Nit da ngay ñeme li ngay wax. Voilà, nañ ko fexe ba li ñuy wax te bu kenn di wax, nañ ko bàyyee temps.
Effectivement.
Te su paree yow nga juger sans nga ruube, nga juger ne lii moo jaar yoon, nga àtte, may nañ la loolu.
Incha Allah.
Ñi indi alxuraan ak sunna, waxuma waxu keneen de, waxuma ku yàlla yónni wut de, waxu yàlla ji ak kim yónni woon moom mu ñu njëkkee ko ba pare.
Mais yow da nga ko globalisé.
Wàcc ci borom xam-xam yi après, ñi indi borom xam-xam yi nag.
D'accord.
Maa ngi la koy défier waat, di la ko waxaatal benn kàddu mooy ne maa la wax
Oustaz Assane, dama bëgg mu leer. Débat bi nga ne neen ko teg ci alquran wa sunnatu, imam Malik du bokk, imam Shafi du bokk, sahaba yi
Ah kay, bu la neexee ñu boole leen, mën nañ leen ci boole moo. Ah kay, dañu bokk.
Ok, loolu leer na.
Léegi nag benn kàddu bi ma waxaat ko, te su ma ko waxee buñ ca yeggee di ngeen ne as dinaa leen waxoon ne waxoon naa leen ko. Amul addis buy layal li muy wax moom, amul aaya biy layal li muy wax moom. Borom xam-xam muy imam Malik, borom ñeenti ngir yi, ak Abu Hanifata, imam Malik, imaamu Shafi, Ahmad ibnu Ambal, kenn indiwul li mu wax. Benn addisam du ñëw, maa la ko wax. Te dinaa leen indil ñoom ñëpp seen addis.
wax Vendredi mu leer, oustaz Assane, vendredi bu moderne ñëwee.
Wax na li muy wax ba pare. Mais man sëñ bi, man li ma wax ba léegi dañu ma ci.
Dëgg la, doo ci dëgg
Man d'accord naa ne ñaari masala yëpp wér nañu.
Wallaay dëgg la.
Yow da nga waxoon ne li ma wax tegu ma ko fenn.
Man kon man maa Waaw, léegi maa moom ma daaneel.
Vidéo bi ma génne. Bàyyil ma génnee vidéo bi, Cheikh Ahmed, boo ma ko mayee.
Non, bëgguma nga génne ko, bu ko fi génnee. Laaj ma benn.
Daf ne li ma wax yëpp dara du ci dëgg.
Astaghfirullah.
Wax ko moom, wax ko.
Ñaari vidéo laa andi, ñaari vidéo.
Moderne mu wax. Moderne waxal, miite naa ko, waxal.
Ñaari vidéo laa andi. Su ko neexee na dugg ci ñaari vidéo yëpp, teg leen ñu déglu leen.
Du ko fi teg, waxal rek.
Man li ma wax lenn la, moom mooy d'accord naa masala bi mu wax am nañu ko wax, man aussi masala bi ma wax am nañu ko wax. Tem que moom mu ne ñenn waxu ko, kenn waxu ko, man maa war a indi luy justifier ne tem que moom nee na kenn waxu ko, man maa war a indi luy justifier ne am na ñu ko wax, man dinaa ko indi te gis naa ko. Mais moom aussi tamit lu bari ci li nga xam ne wax na ko ci ay xadis, am na xadis yoo xam ne dinaa leen indi wan leen ne am na boroom xam-xam yu leen jam ci xadis yi nga xam ne indi na ko. Man loolu war na ma, dinaa ko indi.
Dëgg la.
Te aussi tamit li nga xam ne dafa wax ne xalafan wa salafan ñëpp dëppoo, dinaa ko wane ne dëppoo boobu amut.
Dëgg
Man loolu man wax naa ko, man loolu ba léegi maa ngi ci.
Li nga wax noonu dèjà du arab, man waxuma loolu, loolu du arab.
Xam-xam yëpp
Salafan wa xalafan moom kenn xamul ban façon arab la. Salafan wa xalafan moom loolu kenn xamul lan la. Ala jumhuri salafi wal xalafi moom laa wax. Borom xam-xam yëpp yu njëkk yi ak ñu mujj yi amul kenn ku daganal loolu.
Xoolal déggul arab ndeysaan.
Oustaz Assane.
Muharramun.
Oustaz Assane.
Mbaaraam mbirum arab moom dama la bëgg a teel a dimbale, boo ci duggee ak moom da ngay daanu, ndax ci arab la jàng. Ci la Spécial.
Nañ dem. Nañ dem xola: atalaaqu salaasi muharramun inda jumhuri salafi wal xalafi, wa huwa mazhabu imam Malik wa Abu Hanifata wa Ahmad ibnu Hanbal.
Moom dafa yaakaar
Imam Shafi, ñooñu ñëpp loolu la ñu wax. Boo demee ci Jaamiul Masail sax noonu la ko fay fekkee.
Moom dafa yaakaar
Ci Jaamiul Masail ni ma ko waxee nii la ko waxee. Boo demee itam ci Mudawwanatul Kubra nii la koy waxee. Ci asafurla, ci Jaamiul Masail laa bëgg a wax.
Dafa naqaree wax ak moom, loolooy problème am, xam nga.